Gis nga yéen ñett ñii ci kaw, yéen ñett ñooñu, mënoo leen ñoo divertir. Dara safuñu ñun patriote yi. Gis nga patriote, dama bëgg ngeen réfléchir bu baax a baax a baax. Boo leen seetloo depuis le premier ministre Seydina Ousmane Sonko génnee ba tey teg bombam, Sénégal ñëpp dégg ko, ba ñu déggaale ci ne képp kuy sénégalais ak sa njaboot amal nga 900 000 gouvernement bi. Seydina Ousmane Sonko lim na ci Abdoulaye Daouda Diallo, lim na ci Amadou Ba, lim na ci Macky Sall, lim na ci Moustapha Ba. Mais man li ma jaaxal, ñoom bu ñu ne woon sax ne ginaar gi tooy na rek, ñu génn dugg seen page def benn communiqué. Bu ñu nee jën bi sax na yàpp, ñu génn dugg seen page def communiqué, wala ñu yónni seeni faux journaliste wala seeni faux chroniqueur ñu leen di waxal. Mais cette fois-ci ñu ne leen yéen a détourné des milliards et des milliards. Ba tey quatre personnes yi nga xamante ni Seydina Ousmane Sonko lim na leen, amul kenn koo xamante ne mën na génn sax démentir ne ah, li Seydina Ousmane Sonko wax lii ak lii ak lii ak lii, wax li nga xamante ni ñun askan bi mun nañ koo dégg. Fan ngeen ñun man leb bi mënuma koo muñ. Ñun kañ lañ leen yónni? Ñun loolu dañ ko bëgg a xam. Ñun kañ lañ leen yónni pour ngeen lebal ñu xaalis? Oh putain, génn leen ngeen wax. Ba Seydina Ousmane Sonko waxee ba tey, kenn gisuma kenn def ci communiqué, du kenn ku ci def revue de presse à part Nenu Baxal. Te Nenu Baxal moom ci dof yi lañ ko classé. Mais lan mooy problème bi? Génn leen ngeen expliquer ñun kañ lañ leen yónni ngeen lebal ñu ay milliards yoo xamante ni tey mu ngi si sunu ndodd, plus de 900 000 ñu ngi ko war a fay. Da ngeen ñoo war a leeral, da ngeen ñoo war a leeral. Avec ça ngeen ne da ngeen bëgg a am majorité biir Assemblée nationale, da ngeen a duul fen ngeen ba day seeni tubay. Yéen nii lañ leen di bàyyee plus de 60 ans ngeen nekk Sénégal di muucu deru gor ñi, di muucu deru askan bi. Lu ne ngeen bëgg koo def pour rek régner. Dara safu leen. Dafa mel ni comme si que yéen doo leen ay sénégalais. Dafa mel maxal Amadou Ba moom du sénégalais, moom ndarang la, moom dara safu ko. Leboo ci turu Guinée, ngay ñëw di leb ci turu Sénégal. Yow Amadou Ba, ku nu yëpp nga di détourné woo ci turu Guinée, di détourné ci turu Sénégal. Ba tey jii man ma war a amel 900 000 ak keneen ak keneen ak keneen. Yéen ñu yabaate ngeen. Ba tey jii kenn génnul démentir, amul kenn ku génn démentir ne yoraluma. Ah, wax dëgg fa Yàlla, le premier ministre de wax na lii ak lii ak lii, déglu naa lépp, mais lii nii la demee, nii la demee, nii la demee, wala boog chiffres yi mu joxe du noonu, lii mu wax ne dañ koo détourné, dëgg na wuñ ko. Non, lii métti na ma de, barke Seydina Muhammad, lii lu ma métti la. Te amul kenn ku génn démentir, du kenn ku génn démentir. Billaay yéenay naa fekk yéenay baadoo la, yéen a baadoo la. Gis nga bu ñu nee baadoo la, yéen kat ñi yéen a tax. Te am na ñeneen ñoo xamante ni cité guñ leen. Waaye nii lañ leen di bàyyee lii ba kañ? Lii ba kañ? Dem di leb, ñun dañ leen laa lebloo. Bu fekkoon sax da ngeen dem leb, fekk ñun ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi fay suñu loyer, xale yaa ngi liggéey, mag yaa ngi liggéey, ñëpp ngi liggéey. Ok, anyway, amul problème. Mais ngeen dem leb, ñu gën a xiif, dëkk bi di taa, ba pare ñu ne ñun ñoo koy fay. Man moom samay 900 000 moom, xaw ma ban mode ngeen koy jëlee de, ban manière ngeen koy jëlee. Billaay walaay duma leen ko baal. Ak mode boo leen ko mën a jëlee nag, duma leen ko baal, duma leen ko baal. Ak mode bu xaw ma si taxe ngeen koy jëlee, xaw ma foo leen koy jëlee, parce que tey jii du man maay taxaw ne leen 900 000 ngi nii, xalaatuma ko, amuma ko. Mais nag lii du gouvernement bu bees bi de, du gouvernement bu bees bi. Defuñu, waxuñu, dañoo ñëw fekk ay dëmm, ay vampire yoo xamante ne dañoo cakat cakatee suñu réew, jël Sénégal mel ni ay vampire di lekk nday nit yi. Yéen ay dëmm, te ba tey kenn génnul démentir. Man lii ma métti booba tey maa leen di bàyyi xel de. Seen taatu page yi Facebook yi laa toog ak seen tweet, kenn tweetewul. Seen journaliste duulkat bu ñuul bi sax génnul tweeté pour sax jéem leen démentir. Yéen a ngi jàll ci beneen saison. Yéen ñàkk ngeen jom te amoo leen benn xolu yërmande.
Des milliards et des milliards ngeen lekk ko ne dëñax toog ci benn nit. Baadoola yi ngeen doon.